Alayhi wa sallam. Ku Yàlla dimbali nag ci sa dund ba ñu tàkkale la lépp, sa dund di tànku diine, ah, dafa mel ni am nga chance. Serigne Idrissa, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziar. El Hadji Mor Gueye sopp na bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm ci événement bu toll nii nga sponsorisé ko, nga taxawal ko, muy Grand Prix régional récital du Coran, nga ñëw indi ko fii ci Thiès. Ah, kon de ñun rek ngay dimbali, ñun ñi nga xamante ni ñun la Yàlla dénkandi dëkk bi. Dafa mel ni ñun nga koy defal. Lu mel nii buñ ko yëkkatee ci dëkk bi, lu jamono xat-xat-xat rek, bu la jamono nattoo ñun la yow lañ dénk dëkk bi, war nga faa teew ci boppam, nga dalal gan yi, nga xam ni gan yi say gan la, waaye jëf ji aussi yow lañ ko jëfal, ndax réew mi lañ ko jëfal, doomu aadama yi lañ ko defal. Rawatina ba ngeen jëlee thème muy jàmm, muy dal, muy stabilité. Jàmm moom ci la ñuy tabaxee développement, jàmm ci la ñuy jàngale xale yi, jàmm ci la ñuy yare xale yi, jàmm ci la ñuy tabaxee àdduna. Ñun ñii jiitu bi ñu yoree ay responsabilité, ngay xam lan mooy jàmm, ndax benn maire, benn kilifa bëggul dégg ñun la yow de sa dëkk ba ma ngay tàkk. Ci ngay xam lan mooy sa responsabilité ci suuxat jàmm, ci dalal jàmm. Waaye jàmm dëgg ak maandute moo koy dimbali, moo koy suuxat, moo koy renforcer. Ñi ngi gërëm kilifa diine yi nga xamante ni yépp ñi ngi fi, délégué de quartier yi ak askan wi yépp. Wax ji de du gudd, xanaa dalal gan yi rek la, dalal mbooloo mi rek la, wax ni événement bii de Thiès kaay, yaakaar naa ni ñépp koo xamante ni lu baax ñor na la, diine ñor na la, Alquranul Karim ñor na la, yaakaar naa ni bëgg nga ci. Kon ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di ñaan suñu boroom mu dooleel leen ba édition yi di ñëw gën a ngeen gën koo jekku, gën ko man, ba mu nekk un événement national wala mu nekk dem ba nekk un événement sous-régional. Loolu lépp day yokk, yaakaar naa ni xar kanamu dëkk bi. Ci ab dëkk nag, képp kuy yokk turu dëkk ba wala xar kanamu dëkk ba wala la nga fay def mu jëm njariñ ci askan wi, yaakaar naa ni maire bi nga koy defal. Kon ñun ngeen koy defal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon Alaaji Moor, yow bu nuyoo Idrissa, dañuy jaar ci Idrissa. Alaaji Idrissa alxalifatu nuyu la, ndax bis bi su ko Idrissa mënee taxawal ba mu àgg fii mel nii, te mel na mën naa ni dara moom dugg ci, yaa ci taxaw, ndax daaw 10 nga joxe, ren nga joxe 15, te rafet naa njort ne déwén na koy dolli incha Allah. Fii nga koy dolli rek mu nga koy gën a mën incha Allah. La in shakartum la azidannakum. Yàlla moo ne fii ngay sant di dolli, ma lay sant di dolli. Te lii yëpp xeetu cant Yàlla la, ndax mën ko def ko yombul, waaye mën ko def ko ngir Yàlla yombul, te yaa ngi koy def, yaa ngi koy def fii, yaa ngi koy def ci Touba, yaa ngi koy def Ndiassane, yaa ngi koy def Thiénaba. Maa ngi nuyu délégation bi fi teewal xalif général de Ndiassane, mi ngi fi teew. Def naa si Abi Kunta moo ne ci bopp ba. Sëñ Sidi Maxtaar Kunta dafa am tur bu mu demoon Dakar, waaye woo na ma léegi ni ma mi ci yoon wi ñëw. Di nuyu sëriñ Madické Seck bu Thiénaba ak sëñ Pape Gueye ñi nga xam ñoo fi teewal waa Thiénaba. Di nuyu sëñ Khadim Touré, teewal fi magam Cheikh Ahmed Bamba Touré, di njabootu Alaaji sëñ Saliou Touré, di suñu sëriñ, di suñu kilifa, di suñu xarit. Di nuyu Alaaji Kaay Ba Ndiaye faayilul xayr, nga xam ne diggante ma Idrissa léegi mat 30 at. Idrissa dafa dem sa bootul ko aw tur, mooy faayilul xayr, jëfkatu lu baax li, ndax daara Idrissa ji bi muy soog a tàmbali metti woon lool, dugal na ci loxoom guddi, dugal ko ci bëccëg, ci dundu xale yi, ci colu xale yi, ci lépp. Idrissa lu Idrissa taxawal ci gàmmu wala ci daara, boo gëstoo gis Alaaji Keba ci wetam. Maa ngi nuyu délégation bi fi teewal sama jigéen, sama xarit, soxna Ndey Jaara Diouf bi nga xam ne moo jiite fondation Cheikh Yérim Ndumbaan Seck. Kon kàddu yi dañ koy gàttal. Ci gàttal mooy Idrissa yaag Alaaji Moor ak ñu mel ni yéen ak xale yi leen di jàppale yëpp ci sopp na bi, yal na leen Yàlla gën a kattanal, gën leen taxawu bu ngeen gën a mën a taxaw bis bii.
Ndax tey suñuy wax ci Sénégal yépp, concours alxuraan moom moo ko fi jiite. Te Olof Njaay nag dafa nangu ki nga xamante ne moo jiite muy taaw, ñu jox ko cëram.
Moo tax tey su ñëwee bu ñu ñëpp di def ba tey mu toll nii mu toll, am na njukkal buñ ko war a delloo. Di nag ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo moom bés bi. Bés bi nag ñëpp ko moom, waaye nag ñi ko sooke. Tout d'abord sëñ Idrissa Gaye Al Khalifa. Idrissa dafa nekk koo xamante ne référence nationale la, waaye ñun waa Thiès dañ koy ndamoo. Ndamoowuñu ko ndax kese xam-xam bi dong, waaye dañ ko ndamoo ndax yaatuwaayam, oyofam ak ni nga xamante ne moom la téye alxuraan, téye ko diine bi fii ci Thiès ak ci Sénégal yëpp. Moo tax su demee ba jaxasoo ak sopp nabi ba ñu am bés bu mel nii, loolu lu xel war a mën a nangu la. Mais nag Idrissa moom dafa di sama xarit lu weesu lii nga xamante ne moom mooy li ñu séq ci mbiru diine bi. Moo tax tey su fekkee dafa ñëw organiser lii ci Europe ci jëmm ju rafete nii, ñun dañuy kontaan. Waaye tey dañu ànd may ñu ki nga xamante ne mooy madame le ministre chargé du BAD, mooy bureau de l'assistance au daara. Président Macky Sall li mu def dafa rafet, jox jigéen mbiru daara, ndax kuy wax daara ndeyu daara tax ñuy wax, tey jigéen lañ ko jox. Yàlla def na bañ ko joxee ci kayam, président de la République jël 6 milliards jox ko daara yi pour accompagnement. Loolu mësul am ci Sénégal, tey la njëkk am, mu jaaree ko ci jigéen muy ndeyu daara. Comme madame le ministre, ñu ngi lay sant di la gërëm ci loolu nga xamante ne président jaaral na ko ci sa loxo ba mu yegg si fii. Di nuyu itam ki nga xamante ne mooy monsieur Racine Ba bu Waqf. Waqf nag dafa nekk lu yaatu loo xamante ne pour suqali daara yi, jàppale leen, jaarale ko ci ay yoon yoo xamante ne yu moderne la, pour que tey ëllëg daara yi mënal seen bopp ba kenn du loxo du leen benn loxo du leen jàppale, ñu mënal seen bopp di dem. Loolu mooy Waqf. Donc le directeur général du Waqf, ñu ngi lay nuyu, mi ngi ci toogaay bi. Waaye nag ki waral bés bi mooy ki nga xamante ne mooy sopp nabi, mu jëlal alalam ak ku xam ne alal méttee ak ni mu neexee ci xol, mu jël ko daal di koy jox daara, jox ko alxuraan. Kon sopp nabi boobu muy woote, xel nangu na war na koo mën a wuyoo, ndax ñu bare ci dëkk bi ñi ngi wooyee seen bopp sopp nabi, waaye jëfuñ ci nabi lu bari. Waaye moom dafa wax sopp nabi ba pare jëf ci nabi, ndax ku def ci alxuraan def nga ci nabi. Muy nag lu am solo, ndaxte tey daara mooy li nga xamante ne day jàngale. Daara day am xam-xam, te am xam bi ci xale yi lañ koy def. Xale yi nag jamono la ñu toll boo xam ne dafa doy waar. Lu tax jamono ji doy waar? Jamono njëkkante la. Tey am na ñoo xam ne ñi ngi ci àddina bi, benn xalaat la ñu am, mooy nu ñu yàqe askan wi, nan la ñuy yàqe jeunesse bi, àddina bi yëpp, te ñu ngi koy jaarale ci xarala yu bees. Kon suñu njëkkantewul ak ñooñu, ëllëg suñu doom yi dañuy nax saay. Moo tax daara am solo lool, jàngum alxuraan ba kenn du ñu njëkk ci suñu njaboot. Moo tax initiative yu mel nii nekk ay initiative salutaire yoo xamante ne ñun dañ koy rafetlu, président de la République di ko rafetlu. Waaye nag dañuy bëgg tam ñu ñaan, te ñaan nag suñ koy def nañ ko def ci bés yu mel nii, mooy alxuraan, bésu alxuraan ci biir weeru koor. Mu am sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëñ Xaadim Lo Gaydel. Li nga xamante ne moom la sopp na bi nekkee, ku dem fa mu dëkk loolu nga ko fekkee, di jàngale xale yi, di leen teg ci siraatal mustaxima. Moo ngi nii toog. Kon tey Cees yëpp mi ngi nii toog.
Ñi bëgg diine bi, ñi bëgg daara ji, ñëpp ku ci nekk yónni nga, ku ñëwul taxaw yónni nga sam njaboot. Loolu nag si Idrissa Gaye ak Serigne ak Alaaji Mor Gaye, loolu am ngeen lu rëy. Waaye lu rëy nag su ko nit amee, la mu def moo ko ko may. Kon nag bu mu ko bàyyi, ñi ngi ñaan nag ñu ñaanal ñëpp dëkk bi am fi jàmm. Ñu dugg ci lii ñuy dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin.
Di wax ne l'islam lii rek moo koy dundal. Nuyu Alaaji Mor Gueye sopp na bi bu baax, di ko ziyaar. Di nuyu Alaaji Idrissa Gaye mi nga xam ne moom mooy sababu may teew fii at mu jot, moom ak Cheikh Ahmed Tidiane Samb. Ñoom ñoo ma seet si woon, waxtaan ak man ci bés bi ak doxalinu bés bi ak taxawaayu bés bi. Moo tax bañ ko commencé ba tey ma di ko ànd ak ñoom, te di ñaan Yàlla di yàgg ko di ànd ak ñoom. Xëy na tey dama fi taxawee casquette madame le ministre, waaye amaana ëllëg mën naa fi ñëwee doomi daara.
Dëgg la.
Mën naa fi ñëwee soxna, mën naa fi ñëwee wëllëre, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Ma leen di wax ne leen man dey doomi daara laa, daara rek laa xam. Ba ma xam ne nag ñooñ daara dañ leen a war a jox seen wàccuwaay ba mu mat sëkk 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 sëkk, boole leen ci société bi ba mu mat sëkk ak barke. Am na lu président Macky Sall tàmbale ci daara, xëy na am na lu mat, xëy na am na lu matul, waaye may ñaan li ma wax rek mooy li le ministre Amadou Ndiaye wax léegi, kay Yàlla di fal ëllëg bind na ko ca aras. Ku mu fal nag ñu xam ne yow la Yàlla jox réew mi, nga téye réew mi, téye waale waa daara. Man de sama combat, sama politique mooy fexe ba daara intégré l'État du Sénégal, waaye intégré bu baax a baax a baax a baax société bi. Ndax ni ñu joxee wàccuwaay jàngum français, noonu la ñu war a joxee wàccuwaay njàngum alxuraan. Jàpp ci bu baax a baax a baax. Li nga xam ne nag dañ koy yëkkati, nga xam ne ci daara la jëm, ñu ni lii état ko yëkkati ne daara moo ko moom, fi sabilillah nañ ko jox waa daara.
Dëgg la.
Ndax ñoo ko moom. Bu dee dërëm, bu dee tànk, bu dee ceeb, bu dee suukar, bu dee dugub, bu ko état yëkkatee ne daara moo ko moom, nañ ko jagleel waa daara. Président Macky Sall dafa yëkkati 6 milliards jagleel ko waa daara. 6 milliards yi nag dinaa ci wax tuuti, ndax sama li tax ma ciy wax sax mooy sama frère le ministre Amadou Ndiaye dafa ni teg nañu ci sama loxo 6 milliards pour ma séddale ko waa daara. Te 6 milliards yi de mi ngi ci loxo ministère de l'Éducation nationale, ci loxol Cheikh Oumar Anne la mu joon. Kon nag moo tax ma bëgg tamit mbir mi leer ne man séddalewu ma 6 milliards yi, gisuma 6 milliards yi, yegg seegul ci man, associé guñ ma ci. Kon nag dama bëgg mu leer, 6 milliards yi mi ngi ci loxo Éducation nationale. Na Cheikh Oumar Anne def état des lieux, wax kan la jox 6 milliards yi, ñaata la séddale, ñan ñoo am, ñan ñoo amul ak fan la toll. Ndax nag damay soxna dëkk ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi, yaroo ci daara ji, waree Tiwaawan, wàcc Tuubaa. Kon lu may dugg day leer. Bëgguma ëllëg état jóge fi di ma bàyyil benn gàkk-gàkk. Ndegam gàkkuma ba nëga ni duma xaar ba léegi état di ma gàkkal. Maa ngi wax jigéen ñi, di wax góor ñi, di wax ñoñ daara, di wax axlu daara, ne leen man dey soxna Awa Diop Mbacké gisaguma 6 milliards yuñ ma ne yëkkatil jëm ci askan wi, gisaguma ceeb bu ñu teg ci sama loxo ne ma jëmal ci askan wi. Waaye man nag ginnaaw dama bëgg daara, man li may def mooy sama liggéey, mooy dox jëm ci askan wi, xelal askan wi, fexe ba wuti di jox waa askan wi. Li may joxe nag kooku sama alala, maa ko moom. Su ma neexee ma joxe ko, ndax damay joxe addiya, kon war naa mën a joxe addiya ci daara yi.
Gannaaw nag waykat yi ñooy wax ne addiya ak mayal loo ci lekk mu lew la, kon mun naa koo joxe ci daara yi. Bi ci des mooy duma guddal. Sama rak, sama doom Racine Ba, le directeur du WAQF, ñu bokk liggéey bi, mu ciy def nag lu mucc ayib. Ma fekk ko ci terrain bi ak ñooñ daara. Kon day rafet tey su ma teewee fii, maa ko invité ne ko na ñëw ñu def le duo pour leeral askan wi.
Li may seede ñaar la. Alaaji Mor Gueye sopp na bi. Ahmad Saloum Dieng xam ne lii may bëgg a wax. Sama mag Alaaji Mbaye Gueye EMG xam ne lii may bëgg a wax ndax wéet naa ak moom. Sama xarit Alaaji Pape Thiam Gabon xam ne lii may bëgg a wax ndax wéet naa ak moom. Sama rak DG Abdoulaye Dieye AIBD xam ne lii may wax ndax wéet naa ak moom. Abdoulaye Dia Sénico xam ne lii may wax. Sama rak madame Camara Jaariyatu Aydara xam ne lii may wax. Maître Abdou Kane di avocat daara yi xam ne lii may wax ndax wéet naa ak moom. Wallahu shahidun ala ma naqul. Man daara laa xam. 84 laa jóge kër sëñ Maxsin Diop, mokkal alquran, ñibbi ci Thiès. Boobaak tey daara laa yor. Lu ma am daaraa ma ko jox. Samay soxnaa ngi nii, Adja Sira Diop a ngi, Adja Ayda Diop a ngi nii. Seede leen lii ma leen di wax ndax wéet naa ñu dégg ko. Lii ñu def tey muy concours régional. Alaaji Mor Gueye sopp na bi mais toog ànd ak magam Cheikh Tidiane Gueye di baayam ak ñi mu àndal mële ci kaw. Moo xalaat jóge Sénico ni lu rafet lii ma gis bëgg naa mu am Thiès. Waaye kan laa xalaat? Imam Idrissa Gueye ñëw jël 10 million 2022 teg ci sama loxo. Ma togg ko ba mu ñor ak mouvement ànd dooleel daara. 2023 ma def première édition bi muy 10 millions, moom mii moo ko joxe. Mu jeex, mu taxawaat fii jël na 15 million ni ma 2024. Dem naa ba yërëm ko, ma ni ko woon nañuy tëbal, mu ne ma imam alxuraan loo ci def mu fay la. Alaaji Mor Gueye yemu ca, ma seedal ko sama sëriñ, sama jigéen, dinaa ci ñëw, muy soxna Safiyatu mii toog si di rek ko soxna Ayda si, dinaa ci ñëw ak doomam soxna Umul Xayri ñi mu àndal. Alaaji Mor jox ma 15 millions, yemu ca. Ren bi ma ñëwee ci tànt bi fii may waxe, jox na ma 20 millions pour 2025, jox na ma 20 millions. Waxuma ni wax na ni dina ma jox. Xam nga dina ma jox ak jox na ma bokkul. Ab jox na ma 20 millions, mi ngi ci sama poche. Kuy tafu nag na ma jege. Ma baal ma jëlal bu yàq sama wax. Jox na ma 20 millions pour ren 2025. Bi mu ñëwee loolu la njëkk a jël teg ci sama loxo. Dafay ko ma seede leen bés bii wutuma ci mare, wutuma ci pare. Moom mii moo ni ma imam sëñ Fallou Ndiaye Rahman ni mu bëgg alxuraan ak li ma yëg ci moom, dama bëggoon ñu def ko pare, waaye dama la ko proposé bu la neexee. Ma ne ko neex na ma 100%. Keroog bi délégation bi demee seen sëñ Fallou Ndiaye Rahman, teraanga yi mu yëkkati teg ci sama loxo, damaa ñëw ba ci moom, ma ne ko lii sëñ Fallou Ndiaye Rahman moo la ko jox. Mu ne ma imam, bu nu ma joxoon milliard pour alxuraan ji aw ma ci soxla, yaay borom foo ko dugal baax. Kii toog tànnu ma pare, mu ne ma dama xalaatoon soxna ay si da baax, ni mu yiwee, ni mu baaxe, ni mu sociale, ma bëggoon ñu def ko mare. Ma ne ko ah, la muus ma waxoon janax ja ba mu koy dàq ba mu dugg ci kaaf gi, mu ne ko noppal nga ma su ma la jàppoon fi nga jëm.
Kooku na ay déci da baax. Keroog ba ma koy seeti, Mouhamad Mbaye Mansour rek laa àndal. Ayda di sama jigéen, di sama ndey, di sama sëriñ, waaye di sama xarit. Bëgg ma lool. Mu jël ko def ko marraine. Soxna Ayda rakkama ji, soxna Ndey Sofi, ànd ak ay doomu Abdoul Aziz Mbaye Mam Fama, dina dugg ci délégation bi. Dama doon seede ni marraine bii ak parrain bii, Alaaji Moor moo ko tànn. Sëriñ Sidi Ahmad Si, Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Amin, amin, amin.
Ren jii nanu yóbbaale 57 xale ñoo def, ñoo inscrire woon ci concours bi. Ñuy éliminé ba des 20 xale. Ñoo toog nii. Ñetti juróom yi, première bi 4 millions lañ koy jox, deuxième bi 3 millions, troisième bi 2 millions, quatrième bi 1 million, cinquième bi 500 000. Loolu du 10 millions 500.
10 millions 500 wa ngoog.
15 yi ci des, 1 million 500 lan leen jox, séddale leen ko prime de participation. Loolu du 12 millions.
12 millions mi ngi noonu.
Yéen ñi jàng.
12 millions.
3 millions yi des ci 15 millions yooyu, bépp daara ju bokkoon participer am nga enveloppe ci 3 millions yooyu, ñoom lañu ko séddale. Muy 10 millions ak 5 yu gor sii jël jox ko Alquran. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. 10 million 5 yooyu la jox Alquran. Mani ko daara yi jël 10 million ak 5 ba mu jeex tàkk. Waaye tant bii ay million la. Billaay, sama ko ni woon joxaan ma yeneen million ma def tant bi, mu jox ma ko. Maa ko ni baal ma, primaire daara yi li nga bëgg lépp, bàyyi maa ngi ci des. Ablaye Dieye AIBD, maa ko daara Alxuraan, maa ko fere ijji, moo tant bépp. Sama rakk la ci dee, waaye maa ko jàngal. Jaari ko ay dara, doomu Sëriñ Bachir Abdou Aïdara, maa ko dalal jàngal ko, muy inspectrice impôts et domaines, jiite mouvement Miss. Xale yi ay jasineer la ñu sol, ñoom ñëpp moo leen ñëwal. Man sax jasineer laa sol, man nag ku muy jasineer laa. Ak maanaam dafa loo xam ne su xewee, man lam yaskuri naasa lam yaskuri laa, da koy seede nit ñi. Noonu laa ko mën a toppee ba mu jeex. Lépp lu fi am ci teraanga, daara ju fi ne di nga, ndax Alaaji Moor nee na jubluwuma di waral, li ma bëgg mooy dooleel daara Alquran. Madame le ministre Awa Diop, matul 2 weer, Alaaji Moor Gay sopp na bi nii, teg na ci sama loxo 50 millions pour la social, ni ma yóbbul ñi Màkka ñu umra ci, yóbbul ñi ñu aji Màkka, yóbbul ñi ñu ziyaare Cheikh Ahmed Tidiane. Ba ci démb bi ma demee ba technicien bi, dama ko yónnee audio ni ko bul ma joxaat keneen. Démb ma ñëw, mu ne ma: "Imam, dimbali ma rek, kii moom dimbali ma rek nga dugalal ma ko." 12 nit la ma jox pour ma yóbbu leen umra semaine bi. Versel bi ay nit ñaar pour Makka, Mouhamad Mbaye bi ci la bokk. Jox ma ay fees. Waaw, yooyu bu nit dee xale di ndaw, Yàlla baaxe ko mu jël la mu yor delloo ko Yàlla, ndax du jaadu ba seede?
Jaadu na de.
Damay laaj de, nee leen ma wax nga dëgg, wax leen ma ko, wax leen ma loolu. Waaw kay, ba des man soxnaam sii di madame Guèye Adja kii, bëri na lu borom kër di def, soxna jàpp la ba nga bàyyi. Dañuy daje ba 2 heures du matin di waxtaan këram mu am ni social. Bàyyi la indil ma yaa Papa Dieye li nga xam ni mouvement ànd doole daal ak groupe sopp na bi ñoo ànd sargale ko, décoré ko madame Guèye
Lan moo waral loolu? Mooy taxawaayam ci wetu borom këram, taxawaayam ci social, taxawaayam ci bëgg lu baax. Adja Ami, Yàlla Yàlla sa borom kër. Mbokk yi, ku ni ñëpp a yem, njool maa la neexul.
Waaw.
Indil ma li ci Baba Dieye gaawal. Maanaam lii nag benn la lu may ubbee, ñu soog a dem li ci des. Madame la ministre, maa bëggoon ko ñëw joxoon ñu Adja Ami diplôme bii nga xam ni ahlu Quran yëpp mooy soxna Alaaji Mor Gueye bi ñoo daje sargale ko ko ci mois de mars, ci le 8 mars ba ñu génn journée de la femme, tey di le 16 mars du journée Alquran, nga joxoon ñu ko muy sargal.
Wax ju baax ak jàng Alquran, wax hadis, wax leneen, wax leneen, lépp baax na. Waaye xam nga lu am solo? Lu baax li ngay wax nga jëmale ko ci waaju baax te Yàlla rekk tax. Soo demee ci sóoratul Faatiri, Alaaji Moor dafa jël boppam tënk ko ci laaya jii may bëgg a wax, moo di: inna lazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Ñi jàng Alquran te toog fii jataay bi, Alaaji Moor Géey sopp na bi dafa jël jëmmam, jël boppam, tënk ko ci ñii Yàlla tagg ci Alquran, gërëm leen. Mooy ñi nga xam ni dañoo jàng Alquran ba mën ko. Moom waxoon naa fi daaw ni doomu daara yi naan doomu daara yi, Alaaji Moor ci doomu daara yi la bokk. Ni ñëpp jaare ci daara, ñu teg Alquran seeni lupp ñu jàng ko, moom ci la bokk. Ba fii ñu toll teqali kowul ak Alquran. Kon yatluuna kitaaballaahi, Yàlla nee na bigge naa man Yàlla décoré ñi jàng Alquran te di ko jàngale. Waaye yemu ci de, jàng na ko, jàngale ko, bi ko Yàlla mayee wërsëg mu ni naa dooleel Alquranul Karim. Am na ñu jaar ci daara am wërsëg te dooleeluñu Alquran comme ni ko Alaaji moo di defe, waaye mu ni naa dooleel Alquranul Karim. Ñaareel bi mooy wa aqaamu salaa. Bari na ci réew mii jàkka ju àgg wala jumaa ju àgg, donte Alaaji moo dëkku fa, xamu leen, alalam dem na ca ba jàkka ja àgg. Yii jàkka moo ci lal ay moquette, yii jàkka moo fa def ay rajo, yii jàkka moo eggale sànce ba. Lëm ca bëgg nag mooy ñu gën a taxawal julli, ndax Yàlla nee na bëgg naa ñiy jullikat. Bi ci des nag mooy wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya. Am na ñoo xam ne, Oustaz Abdou Aziz, seen wërsëg bi ñu am daaraa leen ko jox, waaye duñ ko delloo ci daara. Waaye Alaaji Mor Gueye sopp na bi moo ni ma yëg naa ci àdduna ni lu ma am yonent bee ma ko jox, ndax sopp na bi ji mu woote nee na ma tëbuma tëb naan sopp na bi, déedéet, sama biir xol la nekk. Fii mu toll tembe, ñaata ay junni ci réew mi di Sénégal ñoo topp ci mbooloom Alaaji Mor Gueye muy fondation Sopp na bi international bëgg Rasulaay? Ñaata lañ ci Sénégal? Ñaata? Waxuma moom cofeelam, waaye bijj na fii mu toll ay junniy junniy nit wala ay millions ci réew mi ñu bokk ci mbooloom. Mu ni leen ñaar rek laa leen di sant: bëgg leen Seydina Muhammad tey julli ci moom. Laajuma leen dara, man Alaaji Mor lu ma am dinaa ko bokk ak yéen. Te noonu la ko defee: billet Makka yi, billet Fès yi, billet umra yi, kër yi, oto yi, pour lan? Gën a dundal waa kër Seydina Muhammad. Bi ci des mooy Yàlla nee na ñi nga xam ni suñu amee alal dañ koy dépenser ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Alaaji Moor, mbokk yi, jël alalam di ko dépenser ci lu nëbb, lu kenn dul yëg. Li Alaaji Idrissa wax dëgg la, kenn ku ne yenn saay mu defal la loo xam ne kenn du ko yëg, te lam lay defal ay millions lay nekk. Soo ñëwee suba di ko santiwaat, mun la fàtte naa ko ba ma la ko joxee, bul yëg ni maa la ko jox, yëgal ni yonent bee la ko jox. Kon mu ngi dépensé ci lu nëbb, waaye mu ngi dépensé ci lu feeñ. Kooku nag Yàlla nee na yaa ngi njaay njaay moo xam ne du lamb ci àdduna bi. Alaaji Moor, mbokk yi, mu neex leen, Alaaji Moor li muy jaay du lamb. Mu naqari, Alaaji Moor li muy jaay du lamb, ndax xool na fa Yàlla bëgg mu ko fay teg. Moo tax Yàlla na ko Yàlla jàppale. Bi ci des, Alquranul Karim bii mu woote, yonent bi dani boo jëlee sa alal def ko ci Alquran, wala nga jël sa doom jox Alquran.
Ba Yàlla def Alquran ci dënnam. Man uutiya alqur'ana faraa anna ahadan uutiya min addunia afdala mimma uutiya faqad sagara aziman wa azama sagiran. Yonent bi neen su la Yàlla joxee Alquran, nga dem ba gis keneen lu ku mu jox leneen ci àdduna bi, nga jàpp ni ki mu jox leneen moo la ëppale. Yonent bi nee na ndawal nga lu Yàlla màggal, màggal nga lu Yàlla ndawal. Alaaji Mor Gueye sopp na bi ni maa ngi wax képp kuy jàngkatu Alquran wala kuy jàngalekatu Alquran, lii muy def dafa fés nii rek ren di deuxième édition bi, waaye ñaata yoon la ñu ànd ci ay daara Alquran mu primé mboolem xale bu fa jàng, may la kayitu kër, jox la ay millions, teral sëriñ sa, ñaata yoon la ko def. Waaye bii nag dafa wax ni lu tax mu koy def, dafa bëgg ñépp, képp kuy jàngkatu Alquran wala kuy jàngale Alquran, nga xam ni Yàlla li mu màggal ci nit bu la ko joxee mooy Alquranul Karim. Alquran jooju mu màggal nag, Alaaji Moor nee na ñu ngi ñaan képp kuy jàngkatu Alquran bul tiit, bul découragé. Ñun gouvernement bu ñëw ak bu dem mooyam ci ñun, feek ñu ngi am Yàlla di am yonent bi di am Alquran, du ñu jaaxle. Fi ñuy jeexale suñu kàddu moo di dafa am ku ñuy wax Xaatimu taa yi, daa am ku ñuy wax Xaatimu taa yi. Ñu laaj lan moo tax Abdul Aziz, lan moo tax ñu tudde Xaatimu taa yi, ñu tudde ko kaana ajwadal arab lañ ko tudde, moo gën a tabe ci arab. Waaye maa ngi wax fii ci tànt bi, di wax mboolem julliti, di wax mboolem der bu ñuul, der bu ñuul laay wax. Alaaji Mor Gueye sopp na bi ni ñu tuddee woon Xaatimu taa yi ajwadal arab, ni moo gën a tabe ci arab yi. Mbokk yi, fii laay wax ci promenade de Thiès waa ni suñu demee ci ajami mooy der bu ñuul, kiñ naan la moo ci gën a tabe mooy Alxaaji Mor Gueye sopp na. Jëlul alalam ngistal ci, jëlul alalam def ko feneen. Xam nga nan lay def? Day seet fi mat a def mu koy def. Daaw 10 millions, ren jii ñu taxaw 15 millions, déwén 20 millions, te balaa taxaw day jox Alquran 1 milliard bu daje ci alalu boppam. Loolu kan moo koy defal Alquran ci der bu ñuul? Mu yëkkati ko di ko def. Li ko waral nag xam nga mooy la ida kaana baadul maali rabban li ahlihi fa inni bi hamdillahi maali mu abadu yufakku bihi l aani wa yukalu tayiban wa yu'ta ida danna al baxiilu l mutarradu.
Lii it.
Lii it.
Ñi ko téye.
Ñi ko téye.
Ba mu yegg si fii.
Ba mu yegg si fii.
Ñu ngi leen di ndokkeel.
Ñu ngi leen di ndokkeel.
Kenn jiitu wu ca.
Kenn jiituwu ci.
Alaaji Idrissa Gaye.
Alaaji Idrissa Gaye.
Di suñu xarit lool.
Di sunu xarit lool.
Ak Alaaji Mor Gueye sopp na bi.
Ak Alaaji Mor Gueye sopp na bi.
Ñuy samay xarit lool.
Ñuy samay xarit lool.
Ak ñin ko àndaloon ñëpp.
Ak ñin ko àndaloon ñëpp.
Ba liggéey bi mate sëkk.
Ba liggéey bii mate sëkk.
Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax.
Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax.
Sawar nañu it.
Sawar nañu it.
Lu mel nii it.
Lu mel nii.
Ñu àndante ko ak yéen.
Ñu àndante ko ak yéen.
Gunge leen.
Gunge leen.
Ba fu sunu kem kattan.
Ba fu sunu kem kattan.
Ndax daf koo jar.
Ndax daf koo jar.
Kon nag maa ngi ndokkeel sëriñu daara yi.
Sëriñ bi nee na mu ngi ndokkeel sëriñu daara yi.
Ñii nga xam ne ñoo yar xale yi.
Ñii nga xam ne ñoo yor xale yi.
Nga xam ne gànjaru mag ñi.
Nga xam ni gànjaru mag ñi.
Munta weesu.
Munta weesu.
Li ñu denc seeni koppar foor.
Lii ñu denc seeni koppar foor.
Mooy Alquran.
Muy Alquran.
Ak xadis.
Ak xadis.
Ak i teggin.
Ak i teggin.
Kanzul kitaabi.
Ni ko Sëñ Tuubaa waxee, kanzil kitaabu wal xadis wal adab.
Laa jamaa fidda wala maalu.
Laa jamu fiddatin wala jamu zahab.
Denc ñu lu ëpp doole.
Denc ñu lu ëpp doole.
Téereb Yàlla bu tedd bii.
Téereb Yàlla bu tedd bii.
Denc ñu lu ëpp doole.
Denc ñu lu ëpp doole.
Di ay teggin.
Ay teggin.
Kii ci sama wet.
Kii ci sama wet.
Di Serigne Sidi Ahmed Sy.
Di Serigne Sidi Ahmed Sy.
Damay dégg muy wax.
Damay dégg muy wax ne.
Ndaw ñi.
Ndaw ñi.
Nit ñi sax mënees na koo wax.
Nit ñi sax mën nañ ko wax.
Ñuy dellu ci ay teggin.
Nañuy dellu ci ay teggin.
Tey ormal mag ñi.
Tey ormal mag ñi.
Te loolu muy lu am solo.
Te loolu muy lu am solo.
Ne ko ni ko borom bi waxee rek.
Ni ko suñu borom waxee rek.
Wa man yuazimati
Ni mu ko waxee ni wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu.
fa huwa xayrun Képp ku ormal li Yàlla wormaal.
Képp ku ormal lu Yàlla ormal.
Mooy la gën ca yow.
Loola moo nekk lu gën ci yow.
La gën ci yow nag.
La gën ci yow nag.
Dana la noppal àddina.
Dina la noppal àddina.
Te dana la noppal àllaaxira.
Te it dina la noppal àllaaxira.
Kon Serigne Sidi Ahmed.
Kon Serigne Sidi Ahmed.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Yow mi nga xam ne.
Yow mi nga xam ne.
Da ngay sama xarit.
Da ngay sama xarit.
Ba ñëpp xam ko.
Ba ñëpp xam ko.
Ma ëmbal la cofeel it.
Ma ëmbal la cofeel.
Nga ëmb ma cofeel.
Nga ëmbal ma cofeel.
Te loolu Yàlla def it.
Te loolu Yàlla def it.
Barki démb rek ca Touba.
Barki démb rek ca Touba.
Ñoo fa bokk yendoondoo.
Ñoo fa bokk yendoondoo.
Ci màggalug maamam.
Ci màggalu maamam.
Sëriñ Massamba.
Sëriñ Massamba.
Mu ñëwoon teewe ko.
Mu ñëwoon teewe ko.
Yow li ma booleeg yow it.
Yow li ma booleeg yow.
Alquran la.
Alquran la.
Ginnaaw deret ji.
Ginnaaw deret ji.
Li ñu Yàlla boole ak Ak Yàlla dafa def ne.
li ñu Yàlla boole. Yàlla dafa def ne.
Maam Sidi Hadj Malick.
Maam Sidi Hadj Malick.
Ak maam Sëñ Dame Abdourahmane.
Ak sunu maam Sëñ Dame Abdourahmane Lo.
Ak Alaaji Sëriñ Mbacke Bousso.
Ak Alaaji Sëriñ Mbacke Bousso.
Ñoo bokkoon daara.
Ñoo bokkoon daara.
Ca Ngiij Fall.
Fële ca Ngiij Fall.
Alquran leen daje.
Alquran moo leen boole.
Kon bu ñu seqee lii.
Kon bu ñu seqee lii.
Tabaar fakal la.
Fa tabaar fakal la.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla rek.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla rek.
Yàlla sàmm la.
Yàlla sàmm la.
Ku yaakaarlu nga.
Ku yaakaaru nga.
Ku am itte nga.
Ku am itte nga.
Ku am taxawaay nga.
Ku am taxawaay nga.
Cofaloo nit ñi.
Cofaloo nit ñi.
Jullit yi.
Jullit ñi.
Seen lenn.
Seen lenn.
Lépp loo xamee ne.
Lépp loo xamee ne.
Jar na.
Jar na.
Nga def sa ci sa lépp.
Nga def ci sa lépp.
Ngir jëmmi ormay l'islam.
Ngir jëmmi xormay lislaam.
Ak diine.
Ak diine.
Yaa ngi koy def.
Yaa ngi koy def.
Di nuyu it.
Di nuyu it.
Soxna Awa Diop.
Soxna Awa Diop.
Ministre.
Ministre.
Di suñu xarit.
Di suñu xarit.
Ni mu ko waxee léegi.
Ni mu ko waxee léegi.
Di suñu goro it.
Di suñu goro it.
Di sama mbokk it.
Di sama mbokk it.
Ci ay fànn yu bëri it.
Ci fànn yu bëree bëri.
Di ko ndokkeel bu baax nag.
Di ko ndokkeel bu baax it.
Ci liggéey yu rafet yi nga xam ne.
Ci liggéey yu rafet yi nga xam ne.
Moom la yoreel diine.
Moom la yoral diine.
Ak ñooñ diine.
Ak ñooñ diine.
Lu jiitu lii it.
Lu jiitu lii.
Bu muy nekk ci ambassade ba it.
Ba muy nekk ci ambassade ba it.
Diine rek lay toppatoo.
Diine rek lay toppatoo.
Ak waa diine.
Ak waa diine.
Du nangu ko sonn.
Du nangu ko sonn.
Du nangu ko am jaaxle.
Du nangu ko am ak jaaxle.
Ba ñu dénk ko lii ñu ko dénk.
Ba ñu dénk ko li ñu ko dénk.
Yëkkati fond boo xam ne.
Yëkkati fond boo xam ne.
Dafa jëmaat ci diine.
Dafa jëmaat ci diine.
Mu koy taxawu.
Mu koy taxaw.
Ba leeral bii mu ci mujjee
Ba leeral bii mu ci mujj a leeral.
Am na lu ci bari.
Am na ci lu bari.
Man de tey lay doog a leer sama Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla.
Man bii de tey leen doog a leer sama bopp. Kon nag ñu ñaan Yàlla.
Yàlla sàmmal la.
Yàlla sàmmal la.
Di nuyu it.
Di nuyu it.
Serigne Cheikh Touré.
Serigne Cheikh Touré.
Bu Serigne Saliou Touré.
Moom Serigne Saliou Touré.
Ma bokk ak moom lépp.
Ma bokk ak moom lépp.
Di ko nuyoo lekk.
Di ko nuyoo leeg.
Serigne Sidi Ahmed Maa ngi koy nuyu.
Sëñ Sidi Ahmed Si mii. Maa ngi koy nuyu.
Su ma taxawee fii rek.
Su ma taxawee fii rek.
Moom moo fi taxaw.
Moom moo fi taxaw.
Ak ñi mu àndanteel.
Ak ñi mu àndanteel ñëpp.
Di nuyu Serigne Fallou Ndiaye.
Di nuyu Serigne Fallou Ndiaye.
Rahma.
Rahman.
Mi nga xam ne it.
Mi nga xam ne.
Ay kóllëre it.
Ay kóllëre.
Dox na suñu diggante.
Dox na suñu diggante.
Mu am ay taxawaay yu rafet.
Mu am ay taxawaay yu rafet.
Ci diine ji.
Ci diine ji.
Ñu koy nuyu di ko sant.
Ñu koy nuyu di ko sant.
Ak bokk yi ñu fi fekk.
Ak bokk yi ñu fekk yëpp.
Cheikh Ahmed Saloum.
Muy Cheikh Ahmed Saloum Dieng.
Mi ñu fi fekk.
Mi ñu fi fekk.
Ak sëñ Sidi Kunta.
Ak Cheikh Sidi Kunta.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ak sëñ Canaba Seck.
Ak sëñ Canaba Seck.
Ñoom ñëpp.
Ñu ngi koy nuyu bu baax moom Ak sëñ Madické.
Baye Madické Seck. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Sëriñ bi nee na yéen ñëpp ngi leen di nuyu.
Jataay bi.
Jataay bi.
Xate na te bëccëg Kon nag maa ngi yemale fii.
Xate na te bëccëg na. Kon nag fii laa yemale kàddu yi.
Mag ñi.
Nee mag ñi.
Kurusu 100 per la ñu.
Nee kurusu 100 per la ñu yor.
Saxoo taqoog laab.
Nee ñu taxoo nag ak di laab.
Saxoo allahu akbar.
Saxoo di wax allahu akbar.
Salaamu aleykum.
Nee assalaamu aleykum.
Jàng alquran.
Nee jàng alquran.
Jàngale ko.
Nee jàngale ko.
Kon ca ña gën ca lañu bokk.
Nee kon ca ña gën ca lanu bokk.
Ndax suñu yonent moo wax ni.
Nee ndax sunu yonent moo wax ni.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayrukum.
Xayrukum.
Man taallama alquran.
Man taallama alquran.
Wa allamahu.
Wa allamahu.
Amuñu lu ëpp alquran.
Nee amuñu lu ëpp alquran.
Kon ñooñ alquran ñoo fi daje tey.
Nee kon ñooñ alquran ñoo fi daje tey.
Waaye lépp nag.
Waaye lépp nag.
Am na fu ko Yàlla di jaarale.
Sëriñ bi nee am na fu ko Yàlla di jaarale.
Ci kan?
Nee ci kan?
Ci suñu rakk ju baax ji.
Nee ci sunu rakk ju baax ji.
Di mbokk.
Nee di mbokk.
Di xarit.
Di xarit.
Di wëllëre.
Di wëllëre.
Di soppe.
Di soppe.
Di lépp.
Nee di lépp.
Di alxaaji Mor Gueye.
Nee di alxaaji Mor Gueye soppe Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Te loolu dëgg la ci moom.
Nee te loolee nag dëgg la ci moom alxaaji Mor Gueye.
Lu dul dëgg yàggul.
Nee lu dul dëgg yàggul.
Lu dul dëgg.
Nee lu dul dëgg.
Mënul mel nii.
Nee mënuta mel nii déedéet.
Ñu baax ñëpp wuy si.
Nee ñu baax ñëpp wuy si na liggéey.
Ci bésu weeru koor.
Nee ci bisu weeru koor.
Ànd ak yar.
Nee ànd koog yar.
Teggin.
Nee ànd koog ki teggin.
Ndalte.
Nee ànd koog dalte.
Ak teewlu.
Nee ànd ak teewlu.
Laltaaye ko mbégte.
Nee laltaaye nag bis bii mbégte.
Alquran rek moo man loolu.
Nee alquran rek moo man loolu.
Ak mbooleem ñi koy jàppale ci liggéey.
Nee ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi jàppale alxaaji Mor Gueye sopp na bi ci liggéey bu rëy bii muy def.
Ak suñu sang.
Nee ak sunu sang.
Alxaaji Idrissa Gueye.
Nee ah sëriñ bi alxaaji Idrissa Gueye, responsable moral ashabul kahfi.
Ñoom ñaar di bokk Yàlla boole leen.
Nee ñoom ñaar nag ñu di ay bokk Yàlla boole leen.
Ak ñi leen ñi ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Nee ak seeni collaborateurs yi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom ci liggéey bi yëpp.
Ak seeni partenaires yëpp.
Nee ak seeni partenaires yëpp.
Jazakumullahu xayran.
Nee yéen ñëpp sëriñ bi nee jazakumullahu xayran.
Man de dama ni dama xalaat ni.
Sëriñ Sidi Ahmed ne moom dafa xalaat ni.
Alxaaji Moor.
Ne Alxaaji Moor.
Déglu na Alquran.
Ne déglu na Alquran.
Waaye am na ci dégg-dégg.
Waaye moom am na ci dégg-dégg.
Te mooy allazina.
Ne mooy alladina.
Yastami'una alqawla.
Yastami'una alqawla.
Fa yattabi'una.
Fa yattabi'una.
Ahsanahu.
Ahsanahu.
Am na lu ca Yàlla teg.
Ne loolu nag am na lu ca Yàlla teg.
Li al Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin daan faral di wax.
Ne li Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin jàmbar ji daan faral di wax.
Ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu.
Ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu.
Daan na faral di wax ni.
Daan na faral di wax ni.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Baat bu gàtt la.
Baat bu gàtt la.
Waaye li muy gàtt gàtt.
Waaye baatu jërëjëf li muy gàtt gàtt.
Ku deful dara du ko dégg.
Ne ku deful dara kenn du la wax jërëjëf. Déedéet.
Xaaji Moor, dañ lay waxati jërëjëfati.
Waaye Alxaaji Mor Gueye, yow duñ yem ak yow ci jërëjëf képp, dañ lay wax jërëjëfati Alxaaji Mor Gueye.
Ak ñi nga ko bokkal ñëpp.
Ne yow ak ñi nga ko bokkal ñëpp.
Xew-xew yi bari na de.
Ne xew-xew yi bari na.
Waaye bii tuutiwul de.
Waaye sa xew-xew bii Alxaaji Mor Gueye sopp na bi tuutiwul.
Neex na Yàlla.
Ne sa xew-xew bii neex na Yàlla.
Saf na Rasulullah.
Ne saf na Rasulullahi.
Mag ñi sopp nañ ko.
Ne mag ñépp nag sopp nañu ko.
Fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallah.
Nuyu kilifa yi ñu fi dajeel.
Ne nuyu nag kilifa yi nu fi dajeel.
Ñu di ay bokk.
Ne ñu di ay bokk.
Di ay nawle.
Ne di ay nawle.
Di ay soppe.
Ne di ay soppe.
Di ay wëllëre.
Ne di ay wëllëre.
Di ay jàmbaari fàkk tëdd.
Ne di ay jàmbaari fàkk tëdd.
Ci la ñuy xëy.
Ne ci la ñuy xëy.
Ci la ñuy gont.
Ci la ñuy gont.
Ci la ñuy fanaan.
Ci la ñuy fanaan.
Ci la ñuy yendu.
Ci la ñuy yendu.
Te loolu mooy ndono li.
Te loolee nag mooy ndono li.
Leneen lu ñu dab rek.
Ne leneen lu ñu dab rek.
Daf ñoo dab.
Ne daf ñoo dab.
Waaye bi ñuy ñëw.
Waaye bi ñuy ñëw.
Dañoo indaale ndono li.
Dañoo indaale ndono li.
Ndokk nag.
Ndokk nag.
Ba ñu takkoo taxaw.
Ne ba ñu takkoo ba noppi taxaw.
Mel ne geño ci tubay.
Ne mel ni geño ci tubay.
Tubay ju amul geño.
Tubay bu amul geño.
Loxoy boroom du jóg ca tubay ja.
Ne loxoy borom du jóg ca tubay ja de, tey mu jëm kaw rek.
Loolu Yàlla bum ñu dal.
Ne loolee Yàlla bum nu dal. Wax leen amin, waa tant bi ne leen amin.
Li seen maam Cheikh Alxaaji Malick daan wax.
Ne li seen maam, maam Cheikh Seydi Hadji Malick daan wax.
Olof dafay muslu.
Ne olof dafay muslu.
Ci mujje puso mu réer.
Ne ci mujje puso nag puso bi réer.
Maam Maodo ne.
Ne maam Maodo ni.
Man Malick li may muslu.
Man Malick li may muslu.
Fekke gu nuroog wuute.
Ne mooy fekke goo xam ne day nduroog wuute.
Te bari na léegi.
Ne te loolu nag day bari léegi.
Kon bu ñu settantalee ni.
Ne kon bu nu settantalee Ne kilifa yu baax yi.
Kilifa yu baax yi. Loolu dalu leen.
Loolu dalu leen.
Sori nañ ko.
Ne sori nañu ko.
War nañ leen a ñaanal, sant leen.
Ne waay waay war nañu leen a ñaanal, sant leen.
Ci barke Alquranul Sàkku itam seen ñaan.
Ne ci barke Alquranul Karim. Ne sàkku itam seen ñaan.
Fi hada shahri almuazzam.
Ne fii hada sahri muazzam.
Al mubarak.
Al mubarak.
Shahru ramadan.
Ne muy sahru ramadan.
Alladi unzila fiihi alquranu hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqan ila axiri.
alladi unzila fiihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan Ila axiri.
Fa tabaraka allah.
Fa tabaraka allah.
Xam naa ni duma limaat.
Sëriñ bi ne xam na ne du limaat.
Naruma woon yëkkati kàddu.
Ne narul woon a yëkkati kaddu.
Ndax sangu yu baax yi.
Ne ndax sang yu baax yi.
Kàddu yi ñu yëkkati.
Kaddu yi nu yëkkati.
Man ak yéen ak ñun ñëpp yóbbaale nañ ñu géew.
Ne man ak yéen ak ñun ñépp yóbbaale nañ nu géew.
Wala kàddu yi sëñ Xaadim daane.
Ne xool leen kaddu yi sëriñ Xaadim Loo Gaydel borom ndam mu baax mii yëkkati léegi.
Lépp tegu ci xam-xam.
Ne waay waay kàddoom yi rafet, lépp tege ci xam-xam.
Tegu ci dëggu.
Ne tegu nag ci dëggu.
Ak dëggal.
Ne boole ci nag dëggal.
Te Yàlla.
Ne te Yàlla.
Jaam bi muy collaborer.
Ne jaam bi muy collaborer.
Mooy jaam bi dëggu.
Ne mooy jaam bi dëggu.
Ndax dëgg mooy Yàlla.
Ne ndax dëgg nag mooy Yàlla.
Allahu.
Allahu.
Huwa alxaq.
Huwa alxaq.
Walxaqu.
Walxaqu.
Huwa allah.
Huwa allah.
Fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallah.
Rawatina sëriñu daara yi.
Ne rawatina nag sëriñu daara yi.
Gàcca ngalaama ñoom.
Ne sëriñu daara yi gàcca ngaalaama yéen.
Yàlla am seen pay.
Yàlla moo am seen pay.
Ñi teew ak ñi teewul.
Ne ñi teew ak ñi teewul.
Ak ñun ndongo yi nekk seen biir.
Ne ak ñun ndongo yi nekk ci seen biir.
Ndax ñun daara moo ñu produire.
Ne ndax ñun nag daara moo nu produire.
Ak nu adduna mën a tëddee.
Ne ak lu àdduna mën a tëddee.
Ñaanuñu Yàlla génn daara.
Ne ñaanuñu Yàlla génn daara.